Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jaafar sahaaba la woon de. Ma ne Jaafar Sadiq sahaaba la woon de.
Jaafar.
Jaafar Sadiq. Waaw, mi ngi noonu, troisième combat de la soirée nga am noonu ci biir géew bi ndeysaan. Bébé Yilé face à Jaafar. Combat ba dem na. Combat ba dem na, daje nañu. Attention, dooral ma door. Eh Jaafar, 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 attention, attention Jaafar, attention, gauche droite talonné, gauche droite talonné, dooral ma door tel. Waaw, génn na, génn na, génn na. Bébé Yilé génn na. Coach nee na ko xoolal bu baax. Coach nee na ko del xool. Coach Thier mi ngi wax ak Jaafar. Avertissement pour Bébé Yilé. Combat ba demaat na, dajewaat nañu. Dajewaat nañu, mais Jaafar mi boobu soxor la, ci nit ku bon la. Mais attends, qu'est-ce que ça veut dire ça? Qu'est-ce que ça veut dire? Mais attends, bëre door la ñu wax quand même. Jaafar ndeysaan booy yemal la, booy bul la. Eh Yilé, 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 waaw, flanc yi, attention. Eh bëreel, bëreel Bébé Yilé, bëreel. Bébé Yilé, bëreel. Bëreel ngay signalé, bëreel.
Est-ce que nekkul day signalé adversaire am dafa niin?
Nee na dafa niin, loolu la expliqué. Loolu la expliqué, mais dafa waroon bàyyi ba arbitre bi arrêté combat bi mu soog a signalé. Ah, jël na avertissement, deux avertissements pour Bébé Yilé. Deux avertissements pour Bébé Yilé. Dajewaat nañu. Attention, dajewaat nañu. Bébé Yilé, Jaafar, attention Bébé Yilé, flanc yi. Flanc yi la bëgg a escalader. Flanc bi la bëgg a escalader moom mi di Bébé Yilé. Bébé Yilé flanc bi la bëgg a escalader. Mais Jaafar bañ na. Jaafar bañ na. Bébé Yilé, Bébé Yilé. Mais Jaafar génn na ci. Jaafar génn na ci. Jaafar génn na ci. Waaw. Naka la mi ngi naas. Jaafar face à Bébé Yilé. Jaafar, Bébé Yilé dem nañ ci suuf. Jaafar wéyale na ko. Bébé Yilé bañ na. Troisième combat de la soirée nga am noonu ci biir géew bi ndeysaan. Troisième combat de la soirée nga am noonu ci biir géew bi, nee naa la tey la tey, mercredi 28 mai 2025 ici à l'arène nationale. 60e journée de la saison 2024-2025. Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production organisée. Troisième combat de la soirée nga am noonu ci biir géew bi, Bébé Yilé face à Jaafar. Ndeysaan. Bu génnee day jëlaat avertissement Bébé Yilé. Jëlagum na deux avertissement, bu jëlaatee beneen. Bu jëlaatee beneen loolu mën na ko handicapé. Jël na troisième avertissement pour Bébé Yilé. Troisième avertissement pour Bébé Yilé. Troisième avertissement pour Bébé Yilé. Waaw. Troisième avertissement pour Bébé Yilé. Attention, attention. Jaafar nee naa la nit ku bon la, kii booy bu soxor la. Attention, uppercut. Attention, crochet long, crochet court. Eh Jaafar, Jaafar. Attention, gauche droite talonné. Eh attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Jaafar tel rajax, gauche droite talonné, gauche droite. Oh, génnaat na, génnaat na, génnaat na, génnaat na. Jaafar mi, il est très méchant ce gosse. Il est très méchant ce gosse. Jaafar, il est très méchant. Non, non, Jaafar mi, il est très méchant ce gosse. Yilé sonn na ndeysaan. Yilé sonn na. Ku yim jël moo bari. Jaafar day enchaîner gauche droite talonné. Waaw, moo waral ndeysaan. Te ku yu bari dafa dal à bout portant. Jël na trois, quatre avertissement. Quatre avertissement, bu jëlaatee benn cinq avertissement. Bu jëlaatee benn cinq avertissement, da ngay fay de. Da ngay fay de. Waaw. Combat bu ne 10 000 ngay fay. Voilà. Waaw. Waaw. Jaafar. Jaafar, attention. Attention, Jaafar dominé na ci xeex bi. Eh Bébé Yilé.
Bébé Yilé dafa dese maîtriser xeex bi.
Waaw, dafa desee mën xeex bi.
Dafa dese maîtriser xeex Bébé Yilé. Jël na quatre avertissement, bu jëlaatee benn combat bi day jeex. Bu jëlaatee benn dañ koy disqualifier moom it Bébé Yilé.
Combat bi ba jeex na dóor mu daanu sax.
Attention Jafar, Jafar gauche droite talonné, Jafar gauche droite talonné, attention tel rajax, attention door mu daanu, attention KO, attention KO, attention KO, attention KO, boo génnee da ngay perte. Bébé Yilé, Bébé Yilé, Jafar daan na ko, daan na ko, daan na ko, Jafar daan na ko, Jafar yee, Jafar yee duma na ko, daan na ko, duma na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko.
Bi mooy duma ne ko daan na ko.
Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Jëlal coach Thier, jëlal coach Thier. Ndeysaan écurie Boune mbooloo la jógee. Jafar nee na na ñëwaat, Jafar nee na na ñëwaat, nan na ñëw ñu bëre waat.
Daa wóolu boppam, daa wóolu boppam.
Jafar nee na ñëw ñu bëre waat. Waaw waaw, mi ngi noonu, loolooy wóolu sa bopp. Ndeysaan deuxième combat saison bi ah, ba mu bëree daan yàggul.
Dégg xale yi la ñëw way. Yàggul.
Jafar mi ba mu bëree daan yàggul.
Ndeysaan.
Tey bëree waat na daan, bëree waat na daan, bëree waat na daan. Jafar Sadikh mi ngi noonu. Waaw waaw, 60e journée de la saison 2024 2025. Nee naa la tey la tey, tey la tey, mercredi 28 mai 2025 ici à l'arène nationale. Waaw waaw, le promoteur Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production organisée. Jafar écurie Boune Mbooloo, le poulain de coach Thier, daan na Bébé Yilé.
Booy du maa ak ñoom sax lam boolewuñu sax, maa ko mën fuuf. Billaay wallaay, dama ko bëggoon jàpp yéen si kaw dóor suuf, mais dama xam ne booy bi du taxaw, ma dóor ko dàq mu jeex. Bari sëñ Fall, booy du maa ak ñoom, dama gars yi jël ñu bëre. Ñoom la waa Njaago ni ma jël ñu bëre, waa Njaago mu ne si média yi na ma jël ñu bëre, na ma jël ñu bëre. Waaw, wala ñoom Sura men moo ñu bëre sentel noonu ñu ma jël ñu bëre. Booy maa mën fuuf. Bilaay walaay, yéen jàmm si yéen rek, yéen ñaanal jàmm. Victoire bi nag maa ngi koy may waa Yëmbal yëpp, ñoom instant borom jaas yi maa koy sant, ay Kaaw, ay Mambay, ñoom Malick Fall, waa kër gu mag. Maa ngi sant waa Yëmbal yëpp, ñoo sol si lamb ji, ñoom Baara, ñoom Bamba, ñëpp moo limee damay juum. Waa Yëmbal yëpp dañ maa taxaw, parce que ba may génn gaa damaa jooy. Mais ñu wax ne Alpha Talfa, bébé Talfa ak Alpha Signor, neen waa lamb taxaw, samay waay leen, samay lépp leen, neen waa lamb taxaw ñu génn. Bilaay walaay, ay jàmbaar leen. Waa jërëjëf, jàmm si yow, te ñaanal jàmm. Ah.